Waaw, comme li ma la wax ni démarche bépp boo xamante ne xalaat nga ko rek, def naa bu ko raw, ndaxte démarche weesuwul njëkke ci commissariat bu Jaxaay, njëkke aussi ci monsieur le maire bi fi nekkoon muy Mor Sarr Ba. Léegi mu ngi Ñokorob, ndax découpage bi da koo génnee Jaxaay, mu ngi Ñokorob. Mor Sarr Ba moo ñu njëkk a recevoir ci affaire kër Jaxaay yi, ma waxtaan ci ak moom, dem commissariat waxtaan ci ak moom. May remercier commissaire Ndong, di ko ñaanal fa mu jëm, yal na ko fa Yàlla defal jàmm, ndax faux papier yooyu préfet bu Tëngéej bu ci jotee, commissaire Ndong moo ko ko jox ci faux papier yi nga xam te ne dañ doon jógee Pikine. Pikine Icotaf, ña fa nekk di joxe faux papier, ñu ngi ci seen kër yi, tojuñu ko, te li ñu am ay kër Jaxaay du jeex du xaaj. Démarche yi ma def, préfet bu Tëngéej recevoir na ma, am naa décharge am. Gouverneur mi fi jóge muy gouverneur Fall, am naa décharge am. Gouverneur Alassane Sall mi fi nekk tey, am naa décharge am. Sous préfet bii nga xamante ne tey daf ñoo fekk si muy sous préfet bu Jaxaay, recevoir na ma, ma xamal ko ne ñun ñooy sa njaboot, ñu dëkk ci kër yu parewul yi, te may bañ ëllëg nga dajeek man te ñëw ma présenté wu, xamal ne ci sa njaboot laa bokk, mais man maa dëkk ci kër yu parewul yii. Kon sous préfet bu Jaxaay bi nga xamante ne rek barke démb lañ fi affecté, recevoir na ma. Kon man fépp foo xalaat ne war naa faa jaar, jaar naa fa. Préfet bu Kër Massar, ndax département Kër Massar ku ne xam na ne yàggul, mais préfet recevoir na ma, xamal na ma ñëw naa ba Jaxaay ba gis dëkkuwaay ya, ah ñu ko yelloo ngeen, ndax vraiment ku sañoon dëkk ci lu pare, ku sañoon dëkk dëkk bu normal, mais da ngeen néew doole. Yàlla mooy maye nag te yemalewul. Préfet bu Kër Massar ne ma sol naa sama daal bés ni ki tey nag pour ñaan njiitu réew mi mu may leen ko, ndax xam nañ ne lii njiitu réew mi rek a ci mën dara. Kon nag moom la ñuy sàkku, ay njabootam lañ, ku am du ñaan. Ñun ñi nekk ay njabootam te néew doole, ñun ñoo dëkk ci kër yi te du ko ñaan mu may ñu ko, te Yàlla rek tax. Ñii nag li nga xamante ñoon may nee na ñooy ayants droit, dem nañ ci ay émission naan madame Fatou Diop buy ñaan président na ko ñaan lu mu moom, mais président kër yooyu moomu ko ba di ko maye, ñoom ñoo ko moom, ndax ñoom ñooy ay ayants droit, dañ leen di nax. Ana kayit bi ñu la attribué? Mun attribué guñ ko kenn, attribué wuñ ko kan. Acte de vente la am, Karamoxo moo ma jaay, fa ma jóge woon la ma jaay. Xoolal, bu leen nax seen bopp, yéen waa Jaxaay ak ñi nekkul Jaxaay, ndax xam nañ ne conférence de presse bi ñëpp dinañ ci jot. Ku fi joxe sa xaalis, demal nga laaj sa xaalis. Et pourtant gouverneur de Dakar waxoon na ko ba mu ñu recevoir, mu ne Jaxaay du pour jaay. Ku fi jaay, demal nga delloo la nga jaay, xamal ko ne la ma la jaay moomu ma ko. Ku fi jënd, na nga xam ne la nga jënd aussi kala jaay moomu ko. Kon gouverneur de Dakar moomu waxoon loolu démb, ñun bët boobu lañ koy xoole ba tey. Xamal ma ne madame Fatou Diop, état du toroxal njabootam, te dëgg bu wër fëng la wax, état du mës a toroxal njabootam, ndax amuñu kenn ku dul état. État pour mu jàppale ñun, ñun toujours rek dañuy am yaakaar ci moom mu jàppale ñu, te suñu yaakaar jooju xam nañu Yàlla du ko tas, ndax kiñ koy ñaan xam nañ yërmandeem ci njabootam. Lu weesu loolu nag mooy délai bi nga xamante ne dañ ñoo joxoon délai le 15, ndax kilifa bu la woowee réunion jox la délai te woowaatu la réunion ne la génn naa ca, yow la ma waxoon ak yow rek loolu ngay jàpp. Te woowaatuñ ma benn yoon ne ma génn nañ ca la ñu waxoon. Te ba ma xam ne itam woote boobu jógewul ci chef d'état, ndax amul benn mise en demeure boo xamante ne jot nañ ko bu jóge ci ñoom. Mais ñi taxaw tey ne dañuy génnee si le 15 suba, ñoom lu ñu bax citoyen simple yooyu di sàcc kër yi di ko jaay, ñoom lu ñu bax ñun dinañ ko ngeer. Joxuñu benn sommation boo xamante ne dañ ñoo ne sommation bi chef d'état la jóge wala ci fii la jóge, boo xamante ne day wane ne da ngeen di génn. Kon wax ji nga xamante ne mooy génne bi, fi ñu ko jëlee ci réunion boo xamante ne gouvernance lañ ko woote woon. El Karim Ndiaye mu ne moo gagné procès bi, da koy ñëw eggali, état moo ko ko jox, na néew doole génn, ñu eggali ko jox ko sinistré yi. Li tax nag ma ne leen délai bi le 15, bañ ko waxee woote réunion préfecture bu Kër Massar, xam ne délai bi confirmé nañu le 15 dañ leen di génne ci kër yooyu. Léegi DSCOS, yéen bu ngeen génnul, DSCOS ñëw génnee si leen. Ah, ñoom ñi nga xamante ne ñoo woote woon réunion bi, ndax autorité yëpp fa toog, fu préfet toog, sous préfet toog fa, commissaire toog fa, commandant Jaxaay toog fa. Kon xam nga ne wax jooju bu fa jibee, ñoom autorité ya fa toog, ci ñoom la jóge ak représentant bu jógee ci DSCOS. Mais yooyu yëpp, comme ñun jotuñu benn kayit boo xamante ne dañu ne kayit bii ci gouverneur la jóge, du ñu mën a préciser turu kenn. Mais ñoom ñëpp ñu nga woon ci ndaje ba, liste de présence baa ngi nii ak man. Comme ñu ngi woon ca ndaje ba nag, ñu ne da ngeen di génn le 15. Ñu toog, ñi nga xamante ne nee na ñooy ayants droit, ñu dem ci télé yi ne le 15 bu jotee président Macky Sall bu ñëwul, ñoom ñu ñëwal seen bopp. Loolu lay alerte ministre de l'Intérieur, ndax moo ñu bokk jaboote, te xam nañ ne chef d'état yónneewul. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo bëgg a ñëw nee na génnee suñu bés bu ñu ñëwee, yuuxu dana jëpp fi ñu foogeewul, ndax lu ñu bax ñun dinañ ko ñeer. Balaa ñuy egg foofu nag, ñu ngi alerte Ministre de l'Intérieur mi nga xamante ne sécurité njaboot ji moo ko fi bàyyi.
Bu dee DSCOS moo ñëw ci boppam.
DSCOS bi ñëwee te ñëw ci baatu président, tàllal nañ suñu loxo, lu ko neex mu def, ndax xam nañ ne président du mos a yónnee DSCOS. Kër yii pour dëkk la, du sànce boo xamante ne du pour dëkk, du loo xamante ne terrain nii la bu ñu jaay Samba jaay ko Demba, ñu war a tabax mu am problème, DSCOS ñëw ne leen alerte. Kon kii lii ay kër la loo xamante ne social la, pour dëkk la, ay social, ay cas social dëkk ci. Kon dañoo defee ne loolu DSCOS amu ci tànk boo xamante ne day ñëw génnee jaamu Yàlla yooyu di leen sànni ci mbedd mi pour jox ko kan. Kon ñun xam nañ ne loolu ay waxu xupaate la, mais DSCOS doxul ci loolu. Point de presse bi woote ne ñoom ñoo moom kër yi. Waaw, ñoom ñi ne ñoom moom kër yi dañoo bëgg a moom rek, parce que nag gémmiñ guy naa ci du wax jàmm, ndax ku lekk ay millions jàmbur pendant 8 ans, boromam di la topp, ngay négocier ak moom naa muñal ma rek, ñii ci kër yi bu ñu génnee dinaa la jox. 8 at nag muñ ko yombul. Fi mu toll nii nag kut ko kut dafa dañoo taxaw pour ñu jox leen ay kër mbaa ñu toroxal leen. Ay acte de vente provisoire la yoo xamante ne nee nañ collectif de délégués de quartier Pikine Guédiawaye ñoom ñoo leen jox ay acte de vente, jox leen ay attribution provisoirement yoo xamante ne nee nañ téye leen ci lii, bu ñu génnee ñi jox leen. Collectif de délégués de quartier yooyu, gouverneur alerté woon na leen ne leen arrêté leen lii ngeen di def, lii du seen rôle. Collectif de délégués de quartier Pikine Guédiawaye, ñi nga xamante ne ñooy concernant Jaxaay, ñi doon di doon jël Jaxaay di lekk ak a dundee, collectif boobu ci ñoom la jógee. Kon nag ñun li nga xamante ne mooy ñi ñu woowoon joxuñ ñu benn kayit. Kon nag jógewul ci chef d'état, ndax ku xam ne tey jii chef d'état bu soxla woon terrain bii, ay mécanicien nekk fi sax di ci liggéey di suturlu, bu ko soxlaa dina leen jox ay kayit, jox leen délai bu yaatu pour ñu xooli feneen. Mais joxuñu benn kayit. Ñun ay njabootam nekk ay doomi réew mi, ci biir koor gi ñu ne la la kees dañ lay génnee, bugg ñoo patam patamee génnee ñu balaa président di yëg, ñu jox ñi nga xamante ne ñoom lañ ko jaay, ne ah waa dugg président ñu ngi jéggalu kat, jox nañ leen, delloo nañ leen ko. Fekk nag bu boobaa ñu ngi toltolaan ci àll bi. Duñ ko def tey, duñ ko def suba. Gis nañ ko, seede Yàlla, gis nañ ko, ndax recensement bi bi mu ñëwee gis nañ ko, ndax équipe recensement bi bi mu ñëwee nee naa la génne nañ ay acte de vente yoo xamante ne ñi doon recensé dañ koo photo. Ñi ko jaay ba ñu génnee acte de vente bi, ñi ko photo xam nañ ñi leen ko jaay, ndax ñi leen yónni woon ñoom la acte de vente boobu concerné. Kon ña lan moo tax recensement boobu amul suivi? Lan moo tax amul suivi? Ndax kër yi dañuy recensé ba xam te ba pare njëkk a doy waar li monsieur Ba wax, secrétaire général, parce que dañoo ne kër yi ñuy recensé ji, kenn ku ci nekk fa nga jógee nañ la topp ba xam li la nga tax a ñëw Jaxaay ci ñi nga dañ leen attribué attribution normale. Mais ba ñu ñëwee dañoo ne loolu duñ ko def, kër yu parewul yi rek moo leen ñor pour ñu génnee néew doole mën a jël kër yu parewul yi jox ko ñi ñu ko jaay. Ñoom ci seen bopp loolu lañ fi wax. Kër yi nag pour mu xamaat ñoom waa Jaxaay ne kër yi ay surprise la, ku nekk ngi socc naan lacrymogène yi dana ñëw génnee néew doole yi. Néew doole yi bougé wuñu meetar, ndax chef d'état moo ñu fi mën a génnee te génne wuñu, génne wuñu tey, génne wuñu suba. Acte de vente yooyu te boo génnoon fii, état bu yónnee nañu ca boole. Dinañ leen woon ay kër yoo xamante ne kenn ku ci ne acte de vente moo la fa teg. Dinañ leen woon kër yoo xamante ne ñu ngi koy modifier du ko étage, te ci acte de vente nga fi toogee. Ñun nag jënduñu jaayuñu, na leer ci bopp ñëpp, jënduñu jaayuñu. Dañuy ñaan suñu njiitu réew mu may ñu fii ci plan Jaxaay nga xamante ne fi la ñu dëkk, am fi 8 at, am fi 9 at, ngir yaa war a suuli laa nañu ko may. Loolu lañ koy ñaan moom chef d'état. Collectif ñun ñoo bokk moomeel collectif, nañ ñu jox li ñu moom. Xoolal buñ leen toppee ñoom ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Jaxaay lañ dëkk, xamante nañ kenn ku fi nekk am nga fi juróomi kër. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am nga fi juróomi kër, ñi am fi ñaari kër. Léegi pour lan loolu? Ay Sénégalais lañu comme ñëpp, te xamal nañ leen lu ne, ndax équipe recensement bi bu mu ñëwee ñun ak ñoom la woon ci terrain bi.